Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Ñu doore ko rek ak lakk-lakk bi nga xamante ni am na démb ci këru taskatu xabaar boobee di Walfadjri. Foofee nag daanaka démb waxtuy 19 heures daal la plateau bi nga xamante ni yenn saay émission yu bëree bëri yuñ fay amal foofee la daan am, moom moo daal di lakk. Mu nekk nag lakk bi nga xamante ni bi mu amee daanaka sax ci la ñu woo sapeur pompier, waaye itam laata ñu ñëw am na ay dégâts yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko foofu. Bi sapeur ñëwee nag mujjee naa sax maîtriser li nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee. Ci biir lakk-lakk boobee sax bi mu amee ñu bëree bëri daal di ñëw ci këru taskatu xabaar boobee ngir masawu ñii di waa Walfadjri ak ña fay liggéey yépp. Niki noonu sax itam jëwriñ bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum communication moom itam daar daar daal di fay ñëw masawu këru taskatu xabaar bi. Loolu sax moom moo waral itam ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Diop di kilifa ci këru taskatu xabaar yooyu itam daal di rafetlu bu baax baax ñëw bi nga xamante ni moom jëwriñ bi ñu dénk wàllum communication daal dina fay ñëw. Naki noonu sax lakk-lakk yooyu itam gannaaw këru taskatu xabaar boobee di këru Walfadjri nemmee ko dañ ko itam foofee ci diwaanu Sandaga. Démb yenn ci ay cantine itam daal di fay lakk ba daanaka sax yóbbaale lu ëpp 100 million ci suñu ay koppar. Loole sax commerçant yu bëree bëri am ci njàkkare ak tiis, ndax ñoom ay daanaka xale lañ yu nga xamante ni dañ doon taaba taaba rek ba daal di monter li nga xamante ni moom moo di seen ay activité. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni démb itam tiis na loolu ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ci marché bu Sandaga. Xibaar yi dañuy dem rek foofee ca diwaanu Ndar, daal di àdduna ci xale boobee nga xamante ni dafa daal di ñàkk bakkanam gannaaw nag ab simb bu nga xamante ni amoon na foofee ca Ndar. Bu ñu ñëwaatee ci ni mbir yi demee, ay xale yu doon werante sax ñeel simb boobee ba ay xëccoo am ci, moom moo waral nag xol yi daal di jóg nag ba xeex daal di ci am. Ci lañ ci dooree kenn ci ñoom di woo ki turu EO, moom nag EO Ndiaye, moom nag daal di ñàkk bakkanam rek ci saa si. Mbir mi sax bi mu amee askan wi yëpp daal di tiit, waral sax ñu woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der nekk ca commissariat central bu Saint-Louis. Ñoom nag jamono bii nii daan nañuy ibbi ab l'enquête, waaye sax am na ci ay nit yu nga xamante ni daan nañ leen teg loxo gannaaw faatu xale bu góor boobee toll ci 20 at. Jamono bi sax ñu ngi ñuy yëgal ni que kilifa dëkk boobee dañoo daal di tere li nga xamante ni moom moo di simb yooyu doon am foofee ci diwaanu Ndar. Ñu wax itam ba tey ci diwaanu Ndar ci 47 nit yu nga xamante ni sax daanaka ñoom ñoon waaj ngir def embarquement ngir daal di dem foofee ca diwaanu Espagne. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi, ñoom nag seen gaal sax mi ngi naroon commencé foofee nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Ndar. Ci biir 47 yooyu nag nemmeeku nañ ci 37 sénégalais, 8 gambien ak ñaari guinéen. Ñooñu ñëpp nag ñu daal leen di jàpp ci ab gaal bu nga xamante ni daanaka nees tuut ñu daal di tàkk jóg. Ñoom itam sax daanaka fekk nañ ci ñoom 40 bidon bu 30 litres d'essence ak i lekk ak dund yu nga xamante ne daal ñoom dañ ko naroon yóbbaale. Jamono bii nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di clandestin yooyu nga xamante ni dañoo naroon génn réew mi dem foofee ci diwaanu Espagne. Bu nga sukkandikoo ci xibaaru DIRPA, gendarmerie nationale daan na leen teg loxo ñoom ñëpp, tee leen teewum négandiku ibbi ab l'enquête ngir ñi xool itam ña nga xamante ni rek ñoom ñoo di convoyeur yooyu itam ci ñaata lañ toll, waaye itam naka la ñuy def rek ba daal di leen teg loxo. Ba tey rek ci li nga xamante ni rek moom moo di wàllum immigration clandestine, 51 nit daal nañuy ñàkk seen bakkan ci ab gaal bu nga xamante ni daanaka 60 nit la yaboon, 9 nit rek daal di ci raw. Ñoom nag sax ñu ngi leen xettale foofee ca diwaanu Espagne ca Gazzetta del Meridiano. Ñoom nag sax ab journaliste espagnol moom moo joxe xibaar boobee nag ne ñoom bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni ñooñ la leen nit ñi wax, ñoo ngi jóge woon foofee ci diwaanu Mbuur, maanaam nekk fii ci diwaanu Sénégal. Kon nag nañ jàpp rek jamono bii nii daal 51 nit daal nañu ñàkk seen bakkan ci ab gaal gu nga xamante ni mu ngi jóge woon fii ci diwaanu Mbuur ngir dëgmal foofee ci diwaanu Espagne. Ñi nga xamante ni sax ñoom la seen bakkan daal di rëcc ci jéeye boobee, ñoo ngi ñuy xamal ne que daal gaal gi juróom-ñaareelu fan la daal di commencé di kuule. Ñoom sax am nañu daanaka lu ëpp 10 fan ci yoon boobee. Ci la leen sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di secouriste yi daal di ñëw fekk ci digg géej bi, daal leen xettali, dimbali leen. Ñooñee sax daanaka ñu bëri ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan, ñu bëri ci biir géej gi lañ daal di des, ñeneen itam ñu daal di yóbbu seen néew foofee ca diwaan Espagne.
Ñu àddu itam foofee nga xamante ni rek moom moo di ca diwaanu Ndakaaru, daal di àddu nag ci fait divers boobu am foofu. Ab maçon bu nga xamante ni dafa yokki turu AS, moom nag dafa nekkoon foofee rek ca diwaanu Ndakaaru di daan dooleem. Ca sax la gisee foofu benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daanaka mu ngi toll ci 14 at. Ñoom ñaar nag, gannaaw seen xamante, moom maçon bi toll ci 32 at daal amoon benn maanaam relation ak xale bu jigéen boobee. Ci la ko daal di invité këram. Moom nag bi xale bu jigéen bi sax daal day ñëw, mu daal di koy forcer nag dugal ko fi nga xamante ni moom moo di néegam. Ci biir néeg boobee sax la commencé woon di làmbatu xale bu jigéen boobee, dem sax ba naroon ko siif. Waaye nag am ñu nga xamante ni ñoom ñoo daal di yëg mbir moomee. Bi mbir mi amee sax, moom mi nga xamante ni moom moo di maçon bi, woy juru xale bu jigéen bi daf ko daal di yóbbu ci kanamu yoon. Ñoom sax xale bu jigéen bi li mu xam ne rek moom moo di kii di maçon bi daal daf ko naroon tëddee, dem sax ba génnee li nga xamante ni moom moo di layset ngir daal di koy menacer. Jamono bi sax moom mi nga xamante ni moom moo di waa ji ba tey mu ngi foofee ci ay loxo yoon, waaye nag daal dinay weddi menaces yi nga xamante ni moom la ko victime am doon toppee. Waaye lu ci mënti am daal, moom génnam ci ay loxo yoon jamono bi du yomb, ndax nag liñ koy toppee rek moom moo di tentative de viol. Ci diwaanu Ndakaaru, rawatina Géejawaay, foofee ci amokaat nag lu yéeme mu fa am. Ay takku der yu nga xamante ni daal dañoo ñëw ne saraax ci ab benn dëj bu nga xamante ni dafa daal di am foofee nag sax daanaka benn xale bu jigéen bu nga xamante ni mu ngi yokki turu JL Mendy, ñu koy woowee Lulu, moom moo daal di ñàkk bakkanam gannaaw nag ab avortement bu nga xamante ni loolee nemmeekoon nañ ko diggante xale bu jigéen boobee. Ñoom ñee sax ci maanaam loolee am na ku suspecté ko xamante ni ab animateur la woon. Moom sax daanaka di ab animateur bu nga xamante ni daal dañ ko xamee loolu foofee ci diwaanu amokat. Moom sax ak di am di animateur bi moom moo daal di lëkkaloo woon ak xale bu jigéen bi ngir daal di def li nga xamante ni moom moo di avortement clandestin bi, ba ñu sax daal di koy daan benn atu kaso bu nga xamante ni daal 3 mois yi daf koy daal di tëdd. Loolee sax moom moo waral mu nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bi mu ngi doon lëmbee foofee ci diwaanu Géejawaay, rawatina quartier bi nga xamante ni ñu ngi koy tuddee quartier Amokat. Moom xale bu jigéen bi sax yeneen itam mbir daal di ci feeñ, mel ni daal moom am na itam yeneen nit yu nga xamante ni mu ngi leen doon fréquenté te bokkul ak ki nga xamante ni moom moo di animateur bi. Mbir mi nag sax ñoom ñu ngi xamante ni que ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yoon def enquête bi, ci digg dëj bi la ñu daal di ñëw, ndax xale bu jigéen bi daal bi nga xamante ni ci la doon def lii di avortement bi, ci la daal di ñàkk li nga xamante ni moom moo di bakkanam. Mu nekk nag tiis ak naqar bu nga xamante ni tam jamono bi nemmeeku nañ ko foofee ci diwaanu Amokat nekk ci Géejawaay. Ñu daal di wax ci réunion secrète bi nga xamante ni am na ci benn hôtel bi nga xamante ni hôtel bu siiw la ci diwaanu Ndakaaru, ñeel nag leader yu mag yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk parti Pastef. Rencontre boobu nag sax ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko mu ngi fa woon, ànd kook ay député ak ay élus locaux ak ay coordinateurs départementaux yu nga xamante ni ñu ngi ci woon. Loole nag sax li gën a maanaam sababoon réunion bi moom moo di nomination bi nga xamante ni moom Ousmane Sonko daal dina koy nommé njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme président d'honneur parti Pastef bii nii. Loolee sax mi ngi ñëw gannaaw démission bi nga xamante ni moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy def gannaaw biñ ko tabbee ci bopp réew mi. Waaye nag taxul benn yoon moom Ousmane Sonko daal jàpp ni ki nga xamante ni moom moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ koy tàbbale poste président d'honneur gannaaw bi mu démissionné ci poste secrétaire général bu parti Pastef. Loolee sax gannaaw dogal boobee moom Ousmane Sonko ñëwaat bu baax a baax ci dëfal ñi di militant yu parti Pastef, ndax ñu bëri ñoom Ousmane Sonko li mu leen xamal ci secret daal moom moo di ñu ngi xaar ñu daal leen di jox ay ndombol tànk. Waaye nag sax moom Ousmane Sonko jàpp ne nag loolee warul yombee noonu, ndax mbir mi nag nekkul lu yomb, ndax ku ci nekk nag jàpp na ni daal la nga daal di mérité rek lañ la war a jox. Kon bu ko defee rek moo ànd ak maanute, waaye itam ànd ak li nga xamante ni noonu la ñu nar a doxalee li nga xamante ni moom moo di réewum Sénégal. Ñu bëri nag itam jàpp ni daal ndax itam li ñu waxoon dina daal di wéy, ndax moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye neem naam buñ ko nommé lii di comme président d'honneur bu Parti Pastef ëllëg ci biir, ndax nag mbiru politique du ko yóbbaale ba muy dugg sax di def naka su dul noonu. Ñu ñëw itam rek ba tey ci li nga xamante ni rek moom moo di kàddu yi ki nga xamante ni moom moo di Bilal Diatta daal di yëkkati. Meeru Kër Massar bi nag jamono bi moom nag bokk na itam ci ñi nga xamante ni dañoo daal di mer ba futt gannaaw dogal bi nga xamante ni ba tey jii daal gisagul ni mën na soppi réewum Sénégal. Moom sax mu mel ni daal ku nga xamante ni dafa daal di mere kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko ci anam bi nga xamante ni ñu ngi koy doxee ci way yenn nomination yi, ndax moom nag ñëw na ci bu baax a baax ci doxalin bi nga xamante ni ñooñee jamono bi ñu ngi koy doxalee, ndax nag bokk na ci militant yu gën a sonn ci parti bi, tëj nañ ko kaso ak itam yeneen xoqatal yu nga xamante ni dund na ko lépp rek ngir projet Pastef daal di mën a jëm kanam. Moom li nga xamante ni nag moom moo di maire Kër Massar jamono bi mel ni daal ku nga xamante ni dafa na këpp suuf ci cere bi nga xamante ni moom la waa Pastef daal di bokk, muy daal dànkaafu ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo jiite réew mi jamono bii nii, mel ni daal mooy ku leen di wax nañu gaaw. Sénégalais yi ñoom ay résultat lañu bëgg, waaye bëgguñu daal li nga xamante ni moom moo di yox yoxal. Lu ci mënti am daal itam jamono bi ay groupe Pastef yu bëree bëri yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi, ñu ngi gis ay audio yu circulé, ñoom daal mel ni jamono bi seen bopp moo leen ñor, maanaam partage du gâteau. Li ñu bëgg rek moom moo di ay ndaw yu nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk Pastef, képp koo xamante ni am nga say CV na nga ko daal defar, ndax amaana mën nga ci am poste bu nga xamante ni ëllëg ci biir mën na laa jëriñ bu ñu gisee porox ndool yu ñu mën a dugal seeni ay nit. Yooyee nag sax daanaka doon même bu dee dañ ko def ci ay secret, ñi ngi far ci ñoom, ñoom ñoo génnaat di xewaat li nga xamante ni moom moo di audio yooyee. Ñu daal di àddu itam ci ab l'accident bu nga xamante ni moom moo am ci diwaanu Thiès kaay yoonu Tassette. Foofee nag daanaka sax benn waay ju nga xamante ni ab maçon la, ñu xëyoon liggéey ba wàcc la benn oto citerne mu daal di jaar ci kaw bopp bi. Loolu sax mi ngi am ci jamono bi nga xamante ni daal ñu bëree bëri ñu ngi doon waaj waxtu timis di ko julli. Mu nekk nag itam naqar ak tiis bu nga xamante ni am na foofee, waaye itam lu bette loolu, ndax saa yu amee daanaka askan wa nekk ci yoon boobee yëpp di ñaawlu anam bi nga xamante ni oto yi dañ koy dawee ci kaw tali bi. Waaye itam sax yéene saa dañuy gis ñàkk contrôle bi nga xamante ni day am foofee ci kaw tali boobee nga xamante ni moom moo jëm foofee ci diwaanu Tassette. Moom njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jamono bii nag mi ngi wéy di def ay tukki nemmeekom ñetteelu génnam nag dem na ko foofee ci diwaanu Guinée Bissau. Mu nekk nag tukki bi nga xamante ni teertu nañ ko fa comme ni ñuy teeroo buur, waaye itam sax moom mi nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi am na amal na waxtaan ak homologam président boobee, waaye itam sax ñu signé ay accords yu bëree bëri yu nga xamante ni jàpp nañ ni que réewum Sénégal ak réewum Guinée yëpp dinañ ci gis seen bopp ci wàllum njëriñ. Mbokk yi, li moo ko ñën fës tey ci xibaar yi, di leen jox di dégg suba ak jàmm, di leen ñaanal feetu premier jàmm. Jërëjëf mbokk yi.